Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, vidéo bii ñu leen di waaj a tegal kii nii, bu yeboo ngeen xàmme ko wala ngeen xàmme ñoom seen façon waxin. Ñoom boo leen gisee da ngay foog ne ay waxkatu dëgg lañu, wala li ñuy wax gëm nañ ko, wala li ñuy wax mën nañ ko jël. Waaye ñoom seen jëm bopp ay nit lañ ñoo xamante ni ay yàlla yàlla la ñuy tuddee seen bopp. Nit lañ ñoo xamante ni gëmuñu alxuraan. Lii ñuy wax nii dañuy jéem a théoriser nit ñi rek, waaye ñoom pas-pas bu bon lañu yor. Léegi nag ñoom defoon nañ ci ñoom sax ay leeral. Léegi nañ déglu vidéo bi, suñu paree incha allahu taala après ñu ñëw dem ci ñoom. Barakallahu fikum.
Ñuy lekk lu sa baay mës ta lekk, ñuy sol yére bu sa baay mës ta sol. Moo tax sama barke maam rek la ñuy wax, liggéeyaguñ tus. Man maa ko wax, setu Maodo yi, setu Limaamu yi, setu Serigne Touba yi lañ fi nekkee tey, seen barke maam la. Ñoom luñ fi def, suñ tekkee rajo sax, sama maam délégation diw indi na lii, délégation diw indi na lii, sama maam moo def lii. Sama yow loo fi def? Sa maam ku ñëwoon ca moom mu raxas xol ba, defar jikko ba, defar yéene ga, def ci moom jaamu yàlla, mu ne la demal jaamu ji. Moo tax sëñ Bamba ne jaamu leen yàlla, ma jaamu yàlla, ëllëg su ma yàlla fayee, yàlla fay leen. Tey nga ne sëñ Bamba laa gëm, du ma jaamu yàlla, ëllëg Bamba laa yaakaar. Yawmal xiyaam laa leen wax, Muhammad bii gën gi mbindeef fayul kenn, day toog xaar.
Dëgg la waay.
Sëñ Bamba fayut, day toog xaar. Maodo Malick fayut, yàlla moo fay fay bés boobu, yàllaay fay. Mbakke fay fa, ñas fayut fa. Yow nga bugg a jël say mbir di ko wekki ci askan. Yàlla du askan. Allahu nuuru samawati wal ardi wa ma baynahuma fi anfusikum. Nañ dem code yi nekk si ñun tey. Gis nga ñun jullikat yi, fekk ne ku ne munoo xool sa morom, la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Soo ne yaa ngi dugg si jàkka ji, da ngay julli ba dee tabbi sawar.
Dëgg la baay.
Billaay wallaay tallaay, xejootuñ fen, xejootuñ ci marché yi, kër yi sa jàmm amatu fa. Ñu bokk ndey ak baay, kenn du laale sa morom koo dugg.
Moo tax nit ki na moytu wuute yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yàlla mu ne fal yaxdar alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Nañu moytu di wuuteeg ndigal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sinon fitna moo leen di dal. Ku wuuteeg ndigal yonente bi fitna rek wala mbugal, fitna kese. Jël leen exemple, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne boo leen jullee pare fantashiru fil ard, dem leen seen yoon. Yéen ba ngeen jullee pare ngeen toog ci jàkka ji wër def mbooloo di allah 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 allah, dem sax ba bàyyi allah allah ho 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 ho, ba seen bopp yi di waaj a toqi. Da ngay ho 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 ba sa xol bi di waaj a rëcc. Lu ko waral? Falyaxzar lazina yuxaalifuuna an tusibahum fitna. Fitna moo la dal, fitna moo la dal, aw yusibu adabun alim. Yaa ngi ci fitna boo xam ne jeexagul. Xoolal tey Baay Faal bii nga xamante ni yenn saa lu mu ko digle ak a yomb: jullil, wooral, booy tudd yàlla dalal, toogal sa ruq nga tudd yàlla. Moom mu ne déedéet, moom am na façon moom. Fan la mujjee? Fitna, di mbugal boppam, jël ay kuur di dóor boppam, di mbëkk ay miir, di mbëkk ay weñ. An tusibahum fitna, fitna moo leen dal, dañoo wuuteeg ndigal yoon dem. Xoolal, an tusibahum fitna, mu ngay mbëkk weñ ak mu ngay mbëkk miir. Dis comme day am na benn meer boo seetaan quoi, meer bi naan day daanu daanulu, mais meer bi dafa mbëkk weñ bi benn yoon. Xoolal meer bi ci la pare. Xaw ma xam gis ngeen vidéo boobu. Meer bi gars yi di mbëkk, meer bi day mbëkk, mais meer bi benn mbëkk la mbëkk, meer bi wàcc liggéey pare ci live bi.
An tusibahum fitna. Misaal booy tudd Yàlla nee na dalal, nee la tudd Yàlla bul jëngatu. Ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Tudd Yàlla day dalal xol, dalal xel. Yow nga ne noonu booy tudd Yàlla yow faa nga def mbooloo, faa nga dajaloo, faa nga jëli ay kuur, faa nga mbëkk ay weñ. An tusibahum fitna, fitna moo leen dal. Aw yusibahum adabun alim. Nee nañ benn waay yenn saa dafa ne boo leen moytuwul de di wuuteeg seeni imaam, maanaam di jiitu seeni imaam, imaam bu la jiite bëgg a xëccoog imaam, imaam balaa muy sujjoot sax nga dem sujjoot, wala balaa muy sëlmal nga sëlmal, ragal naa seen bopp yi ngeen tourné, Yàlla soppi seen bopp yi bopp mbaam. Alxatibul Bagdaadi yi day nettali ci téeram boobu di taarixu Bagdaad, ñu ne benn waay moom dafa tàmm jiitu imaam quoi. Dañ ko waxee mu ne non, parce que imaam bi nangam, imaam bi dafa soof, imaam bi jàpp na fii bàyyi fii. Ñu ne ko sawaay yoon saa da ko tere, nee na ku koy def na moytu juróom mbaam. Waa ji mu ne waay ban mbaam yooyu ay kii la rek. Waa ji ñu julli, dañoo julli, waa ji defaat la même chose. Mais nee na ba ñu sëlmalee ñun ñëpp, ba ñu sëlmalee xool waa ji, waa ji kanam gi mel ni kanamu mbaam. Nekk na ci moom ay fan, ku mu jege rek mu daw nag, waaw sa kanam gi du mel nii rek daw. Mu reedu salaa salaam moytu leen di wuuteeg moom. Yàlla moytu wuutal wuute kenn rek la wax bul wuuteeg moom, mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam kenn kese. Léegi nag ngay wax ak benn mbirti wala benn waa bool wala benn waa Kajoor, mun naa la diw moom a gënal yonente bi. La hawla wala quwwata illa billah. Naan diw moom a gënal yonente bi, di ko wax nag fier ci nag, jàpp ni moom moo rey, jàpp ni lakk na caaf bi parce que TikTok la dafa neex. Diw moo ma gënal yonente, wax jooju kéefër la wallahi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokkaale ak yonente mooy jël nit teg ko ci kaw yonente bi, loolu kéefër la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa wali wan naas ajmain, kenn si yéen du gëm lu dul ni maa ko gënal baayam, gënal ko ndeyam, gënal ko mboolem nit ñi. Bu fekkee yow sa baay ak sa yaay yonente bi moo ko gën, ana sab sëriñ yow? Ana sab sëriñ? Sa baay sa yaay lu ko gën a foor amul. Yàlla ba mu nee jaamu ko tegu ci sëriñ, lan la ci teg? Wa bil walidayni ihsaana. Yàlla ba mu nee jaamu ko, wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyah. Kooku ñu ne la yonente bi moo la war a gënal ñooñu. Ñoo nga ne waaye yonente bi man sama sëriñ, fekk benn saay-saay boo xam ne am na lu ëpp ñeenti jabar, takk lu ëpp ñeenti jabar, fekk benn saay-saay boo xamante ni wuruj rek la nekkee ak trian, naa la munuma julleeg lu nekk mu koy wax. Yow nga toog nga fekk saay-saay si saay-saay boobu toog nga naan non man saay-saay bii moo ma gënal yonente bi. Te ay saay-saay la ñuy jël naan ñoo gën yonente bi. Man loolu moo ma ci gën a metti quoi. Man ñi leen di gënal yonente bi ay saay-saay la ñuy doon. Bu nekkul ku am 80 jabar rek nekk soskat di sosal yonente bi, wala nekk soskat naan yonente la, wala mu nekk dof sax, nekk dof boo xam ne daawul julli daawul woor, ñooñu la ñuy teg ci kaw yonente bi quoi. Man loolu moom ci gën a metti. Ay saay-saay ak i dof la ñuy jël ne ñoo leen gënal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii man mooy li ma ci gën a metti. Moo tax Ibn Abdul Wahab day wax mu am solo, naa soo ko tuddee gars yi di bëgg a dee. Nee na bokkaalekatu yu njëkk yi ñoo gën bokkaalekatu jamono jii. Mu ne bokkaalekatu njëkk yi ñoo gën fuuf bokkaalekatu jamono jii nii. Mu ne ci ñaar, mu ne ndax bokkaalekatu jamono jii nii bu njëkk ba ay nit yu baax sax lañ doon bokkaale, ay laat manaata. Ñoom dañu xool nit koo xam ne ku baax la woon, comme man comme laat ujaaji bu ñu ñëwoon da leen daan jox ñu lekk, jox leen ñu naan, ñuy bokkaale ci moom. Waaye bokkaale kat jamono nee na ay kàccoor la ñuy bokkaale, ay kàccoor, sëriñ buy naan sàngara la ñuy bokkaale, naan mooy borom Jamono na borom na taw na taw. Sëriñ buy trahir peuple am, dem ànd ak yéefar fal ko, ànd ak Senghor fal ko, ñooñu la ñuy bokkaale tey. Sëriñ buy takk lu ëpp ñeenti jabar, ñooñu la ñuy bokkaale. Sëriñ buy naan sàngara naan la munuma julli, ñooñu la ñuy bokkaale. Ay kara, ay beeco beeco nga xam ne fecc ak woy la fi nekkee woon, bàyyi fi jabaram mu dond ko ci fecc ak woy. Sénégalais ci ñooñu la ñuy bokkaale. Ay kara mi naan la munuma julli, naan la munuma julli, saay-saay yu bon yooyu, ci ñooñu la lay bokkaale. Waaye bokkaalekat yu njëkk yi sax, ñoom seeni bokkaale sax dañ daan xool ñu baax. Ñaareelu mooy bokkaalekat yu njëkk yi ci nit ñu am xel lañ daan bokkaale, ci ñu am xel. Maanaam da ngay la naan laat wala nee nga xam ne kii ku am xel la. Mais bokkaalekatu jamono yi ci ay dof dof koo xam ne nee nañu warul woon, ñu ne ko bul julli bul woor, ci ñooñu la ñuy bokkaale. Kon mbir bi dafa doy waar, mbir bi dafa yéeme. Moo tax bokkaale mbokk yi, wallahi moo tax ba ne mbokk yi li ngeen mënta wax te waxoo leen ci bokkaale Sénégal da ngay di solo seen bopp. Bokkaale daa war a nekk seen waxtaan 90% ci seen waxtaan yi. Man dañ may énervé parce que bu doon nekk dëkk boo xam ne sëriñ bee Yàlla, dëkk boo xam ne sëriñ bee gën Yàlla, dëkk boo xam ne yowmal xiyaam bu Yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne ma romb Yàlla ak yonente bi dem ci sama sëriñ, dëkk boo xam ne sëriñ bi mooy borom asamaan ak suuf, dëkk boobu dañ naan sëriñ bee sàkk Yàlla, dëkk boobu dañ naan sëriñ bi mooy borom jaami, dëkk boo xam ne nee la sëriñ bi mooy borom na am mu am, dëkk boo xam ne nee la sëriñ bi mooy borom jamono, dëkk boo xam ne nee la sëriñ bi mooy fala ko folli. Yow saa yoo génnee def vidéo, mbokk jullit, est-ce que xam nga ñaan bi soo ko defee di nga am tiyaabay nangam nangam, mbokk jullit kaa wax loo xam ne boo ko defee aha sa buntu yiw, mbokk bi kaa wax la loo xam ne waaw, kaay ma wax la ñaan, kaay ma wax la zikr, kaay ma wax la lee boo xam ne yow ki nga koy wax dafa gëm ni dafa jël boppam jébbal ko ab sëriñ. Li nga koy wax ban njëriñ la ko amal? Naa man waxuma bu ci wax, wax ci, wax ci, mais pourquoi nga jël nga focaliser sa 90% wax yëpp, waaraat yëpp ci loolu quoi? Parce que xam nañu Sénégalais ñaan la bëgg. Sénégalais ne ko kaay ñaan bii soo ko defee day am wërsëg, ñaan bii soo ko defee seytaan la. Sénégalais loolu la bëgg, Sénégalais loolu lay wër. Moo ñu ay oustaz dóorkat laa leen tuddee, dóorkat, oustazu vie, oustazu flow, followers, waaw, oustaz am ay abonné kese. Parce que xam na ni boo commencé daj yi gars dañ lay dox, mooy bu ñu lay seetaan duñu abonné, nañ la seetaan mais duñu abonné. Yow lan mooy sa objectif? Nañ la seetaan, bu ñu abonné mais nañ la seetaan. Loolu rek mooy objectif bi, mooy nañu dégg li ngay wax. Loolu mooy objectif bi, nañu dégg li ngay wax. Mais duñu weddi de, foo leen gis même bu ñuy wax ci bokkaale sax dañuy wiiri Tamba la ñuy dem, jóge fa jaar Fuuta, war a dem Dakar, mais Fuuta la ñuy jaari, jóge Fuuta dem Casamance, doog a ñëw Dakar. Non, li ma lay wax ba ci ñuy woote ahlu sunna, du suufi kese de, ba ci ñuy woote ahlu sunna, li ma lay wax nii ba ci ñuy woote ahlu sunna. Parce que mënoo nekk dëkk boo xamante ni sa waay 80% dañuy bokkaale Yàlla, te yowmal qiyaam loo indi julli, loo indi koor, loo indi azaka, loo mënta indi yowmal qiyaam te nga daan bokkaale Yàlla, sa julleek sa koor gi yépp amul njëriñ. Parce que tawxiid mooy passeportu aljanna, tawxiid bi amoo ko. Koo xam ne yow soo ko dee kaay ma wax la ñaan bi, kaay ma wax la zikr bi, est-ce que amul loo xam ne yow soo ko defee xam nga ni lii ak lii, est-ce que xam nga ni yow lii boo ko defee lii ak lii, waaw ok loolu def na ko, mais dafa jébbal boppam sëriñ, lan la koy jëriñ? Yàlla mu ne la in ashrakta la yaxbatanna amaluk, soo bokkaale ma wàññi ma màbb say jëf. Nañ ci wax, man duma nañ ci lépp lañu war a wax ci diine, mais dama ne liñ ko def sa priorité, maanaam def ko say waxtaan, maanaam say waxtaan yow 90% loolu mooy say waxtaan, loolu ay dóor la. Mun nga ci wax, ñun ñu ngi jàngale Bulughul Maram, waaw mun nga jàngale. Lu see kaa ma wax la ñaan bi, kaa ma wax la boo sujjootee lay wax, kaa ma wax la boo siggee lay wax, waaw mu ngi sujjoot, mu ngi siggi, mu ngi julli, waaye moom dafa gëm ni àllaaxira sëriñ diw moo koy dugal àjjana. Moom dafa jébbalu ci ab sëriñ, jox ko boppam, saa yu waatee ci ab sëriñ lay waatee.
Saa yu war a wax bu soobee ne bu soobee sëriñ bi. Mais kooku yow saa yoo génne amoo lenn loo ko wax lu dul mbokk bi, xam nga ni zikr bi soo ko defee, xam nga ni ñaan bi soo ko defee, mbokk kaay wax la loo xam ne soo ko defee day am yiw, nangam nangam. Waaw, day am yiw, waaye saa yu waatee sëriñ bi lay waat, yiw boobu lan la ko jëriñ? Lan la ko jëriñ? Wax leen ma. Jëriñu ko dara. Ñooñu ay ustaasu dóorkat laa leen tuddee, ustaasu followers, ay ustaasu vue, ay ustaasu kër, parce que xam nañ sénégalais boobu da ko wax lool rek. Allah yu xayyik, allah yu xayyik, da ko wax lool rek. Comme nañu war a delluwaat, nañu delluwaat ci cosaan. Yonent bi salaa salaam ba mu ñëwee Makka fekk ñuy bokkaale, ay ati at la toog di woo dëj ci tawxiid. Ndax mënoo fekk tey Arabie Saoudite, mun naa comprendre bu la neexee yow del wax ci fiq, del wax, parce que ñoom am nañ tawxiid, parce que ñoom tawxiid leer na seen bopp. Mais mënoo fekk benn société bu mel ni Sénégal toog baax na, voilà, dugal ko ci, mais lee na ëpp, maanaam waxal ci tawxiid na ëpp, na ëpp. Ah, mënoo fekk nit ku jébbal boppam keneen, kuy waat ci Yàlla, ku gëm ni sëriñ ba yor caabi aljanna, saa defee vidéo génn daa ko non, fii ngay def quoi, kabaar bi nii la, kabaar lu am solo la, lu am solo la. Waaye nag fexeel lee baax bu pare, lee moo mën, lee mooy garantie bi. Maanaam lii nga koy jàngal nii, garantie bi yow joxagoo ko ko, da koy jox garantie bi ba noppi, ba garantie bi maanaam nekk fi, mu am garantie bu dëgër. Soo paree nag nga ne waaw, nga taxaw nag nga ne ko waaw, loxo yi fii la war a nekk, boo kabaare óomi fii nga ko war a téye, su boobaa bu am njëriñ. Mais saa yu génnee rek, boo duggee seen page yi xool leen, saa yu génnee boo duggee seen page yi, lépp lool la, lépp lool la, lépp zikr bi, waa nii ngay def, tànk yi nii nga koy kebalee, lépp pour ñu wax ci tawhid benn yoon la koy wax ci at bi. Loolu du daawa, loolu wut ay followers la ak nax nit ñi. Munoo nekk dëkk bu nekk Sénégal nga ne yow da ngay woote ci sunna, da ngay woote ci diine, ba pare yow tawxiid benn yoon nga koy wax ci at bi. Loolu ay tappale la. Waaw, kon loolu ñu bàyyi si xel. Comme xadis bi yonent bi salaa salaam nee na kenn ci yéen bu yeewoo bu mu dugal loxoom ci ndab lu dul da koo raxas ñetti yoon. Naam, digle bi diglay sopp la wala diglay farata? Wala ci xalaat? Farata. Sopp. Kan moo ne farata sax? Ah, Lisa. Ah, sopp. Dabala sopp, firi sopp, maam sopp, Fatima sopp, Mariam Diawara sunna, Mariam sunna, sunna, sunna. Mais bàyyi leen xel de, bàyyi leen xel. Badara sopp, Fatima sopp, ak kan Sonko sopp, maximum sopp, Fallou sunna, Amina sunna, aha, Solom sunna, sunna. Mais léegi bàyyi leen xel, léegi bu dugalee loxoom ci ndab bu ñu bokk, day lor boppam kese wala day lor ñeneen ñi? Bu dugalee loxoom ci ndab bu ñu bokk, bu ñëpp bokk, moom day lor boppam kese lay lor wala day loraale ñeneen ñi? Maanaam bu fekkee dafa dugal loxo bi, dafa yeewu raxasul loxo bi, day lor ñëpp, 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 ñëpp. Comme digle bi lan la? Bu fekkee lor am na ci, digle bi lan la? Bu fekkee lor am na ci bu ko deful, digle bi lan la? Ah, joxumpa, ah, farata. Naam, farata la, digle farata la. Naam, naam, bintu digle Abdal bintu kii, naam, farata. Boppam la yem. Mooy bu yeewoon na sarax ndi ko ñetti yoon, loolu boppam la. Su ko deful dara parce que boppam la. Mais bii lu tax digle bi nekk farata? Ndax su ko deful, bu dugalee loxoom ci jàpp, lorul boppam, te lor keneen bàkkaar la. Moo tax comme digle bi yeewu raxas sa loxo ñetti yoon balaa nga koy dugal ci ndab bu ñëpp bokk farata la. Waaye bu nekkee nit ki kese mooy dund këram, moom kese dund biir appartement am, su boobaa digle bi ci moom lan lay doon? Bu fekkee utiliser wul loo xam ne ñëpp ko bokk, su boobaa digle bi ci moom sopp lay doon. Waaye bu fekkee dafa utiliser loo xam ne ñëpp ko bokk, su boobaa digle bi lan lay doon? Farata.
Farata lay doon. Loolu faa ngeen bàyyi ci xel. Waaw, kon ñu yem fi incha Allah. Bu amee ay question yu jël question yi. Waa jazakumullahu xayran.